Merci beaucoup. Merci, merci beaucoup. Moi, je vais m'évertuer, pour ce qui me concerne, à faire mon intervention en wolof. Même si je suis pas tout à fait wolof. Alors, li ma bëgg wax rek mooy dinaa ci sama wax tënkaale li nga xam ne bi moom la fi suñu mag wax. Waaye laataa ma ciy àgg, dafa am lu ma bëgg jëkk wax. Lu ñuy woowee loi blanchiment mooy loi boo xam ne bi dafay tere wala day topp di daan koppar bu setul nga bëgg ko setal. Kon balaa laataa ñoo topp nit, li tubaab di wax infraction sous-jacente, mënoo topp nit su dee balaa nga koy topp amul lu salte. Loolu lay blanchiment. Da ngay gis lu lewul, alal joo xam yaa ngi ko am ci jaay doole, daan nit, walla nga jaay drogue, walla nga def naka sudul noonu ba am ci koppar. Koppar googu nga jot, nga bëgg wut noo koy weexalee, nga lewal ko bu mu mën a jàll. Loolooy loi sur le blanchiment. Loolu lay jëkk, loolu la loi bi jëkk tere, loolu lay jëkk xeex. Ñaareel bi, loi boobule dafay xeex ñi nga xam ne bi mooy terrorisme, ñi leen di dooleel, di leen jox koppar. Koppar bi ngay jox pour di financer terrorisme, su lewee dañ lay topp, su lewul dañ koy topp. Li am solo mooy xaalis bi ngay jël di ko def ci terrorisme. Ñetteel bi mooy traficu arme de destruction massive, mooy loo xam ne bi ay tooke yoo xam ne bi duñu suñuy sonnal, suñuy rey, duñu rey nit, duñu rey kële, mbooloo yu rëy la ñuy rey. Loolooy loi sur le blanchiment. Kon tey képp koo xam ne ki topp nañ la ak koo mënti doon, ñu lay topp ci blanchiment, balaa ñuy def dara, loolu la ñuy jëkk vérifier. Yéen a ngi koy fàttaliku, parce que aussi suñuy wax, ñuy jàngale, dañoo jël ay exemple. Amoon na fi benn jamono mu amoon ku jigéen ku ñu doon topp, ñu woo directeuru banque ku tuddoon Mestrallet, nekkoon directeur BCEAO. Ñu ne ko: "Yow, sa client bi jot na koppar gu bëree bëri bëri bëri, lu tax boole woo ko? Ndax dañ ñu ko war a boole dénoncé." Mu ne: "Mënuma ko boole, ndax moom koppar gi bu jot, man xam naa fu mu jóge, ndax dafa am ay marché yu mu doon def ak état. Marché yooyu le, man banque maa BCEAO maa ko garantir, maa koy topp. Xaalis bu mu jot, état moo ko jox ci marché boobu." Mu ne kon état, xaalisu réew mi, xaalisu askan wi, xaalisu nguur gi, xaalis bu jógee trésor, dara gënu ko set. Kon soo ko jotee, mënoo dem di ko setal, ndax dafa set ba pare. Loolu mën nañ ko méngale ci lu suñu coordonnateur bi doon wax léegi ci mbirum kële Farba. Dañuy ñëw parce que baax na it loolu nit ñi xam à titre lu ñu woy illustration lan la. Am na koppar bu takku bu jógee état, état moo ko moom, trésor, suñu koppar, suñu xaalis, ñu jox ko suñu banque, parce que trésor mooy banque état. Ñu jël ko jox ko nit ku ñuy waxee Tahirou. Xam nga dara gënul leer loolu. Ñu ñëw, ñu ne xaalis boobu, ñu woo waa trésor: "Xaalis bi lan la?" Trésor tontuwul. Ñu ne kon luubal am na ci. Ba tey jii may wax ak yéen, ba tey xaalis boobu laaju ñu benn yoon trésor xaalis bi lan la. Ba tey jii may wax ak yéen, ba tey jii may wax ak yéen, Suñ ko laajee trésor it, trésor ba léegi joxu ci tontu. Kon ñoom xamuñu lan la. Ba tey jii may wax ak yéen, ba tey jii may wax ak yéen, kenn woowul Tahirou Sarr ne ko xaalis boobu nga yore fu mu jóge ak lan la. Xaalis boobu mu am ci diggante moom ak Farba, ci lu ñuy jox jokkalante, lu fa jóge ci moom dem ci Farba. Ba tey laajuñu Tahirou, laajuñu Farba, laajuñu ñuy liggéey ak Tahirou, laajuñu ñuy liggéey ak Farba. Waaw, kon xaalis bi lu ci tilim? Naka la tilimee? Fan la tilim lu jógee? Kaka tilimal ba léegi nee nañu de ñuy àtte ci suñu tur lañ koy defee, te amul kenn ci ñun kuy àtte noonu. Lan la ñuy wax ci olof? Balaa ngay mbéj Sàmba, xam lu Sàmba wëlis. Mënoo fekk Sàmba di dem, Sàmba di wëlis, nga ne ko ñëpp jàpp dóor ba mu bëgg dee, te benn yoon laajoo Sàmba li ngay wëlis lan la. May wax ne baax na que Sénégalais yi xam ne tey jii li ñuy wax ci CENTIF ci suñu tur mooy képp ku am xaalis ca banque, xaalis bu ëpp bu weesu 10 millions, bu ko weesu, CENTIF am na sañ-sañ ñëw taxaw, du la laaj yow de, banque bi moo ko naan Samba Ndiaye mii de wala Samba Kane, Samba Kane sax laa gën a xam parce que moom kañe ñoom xam nañ leen. Samba Kane mii ca kontam am na ci 15 millions. Duñ ko laaj de, dañuy laaj banque bi: waaw, Samba Kane lan la wax ne fa la jëlee xaalis bi? Banque bi ne: ah, man de bi ma ko laajee li ma wax daal nee na dañ ko ko jox. Banque bi ne, CENTIF ne waaw, kon loolu baax na rek, saisir procureur, jàppal ma Samba Kane. Ñu jàpp Samba Kane, woowuñu Samba Kane, laajuñu Samba Kane, ñu téye ko kaso ba pare di wër. Loolu lañ def Farba 9 mois, ñu jàpp ko tëj ko, ba tey ji laajuñu ko dara. Du moom rek, ña ñu jàpp ñëpp, ña ca ëpp te ña ma ca xam, amul kenn ci ñoom koo xam ne ki ba léegi woon nañ la laaj la. Te ñu ne loolu ci suñu tur lañ koy defee. Ndegam suñu tur lañ koy defee, xam nañu loolee lan lay jur. La muy jur mooy ñun ñii ñu koy defee ci suñu tur, te ñu teg ñu as tuuma soo xam ne du kenn ci ñun ko mën a teggi boobu tuuma. Suñu deful ndànk, kenn dootul dugalati xaalis ci banque. Ndax sooy teg sa xaalis ci banque, dafa mel ni nit ñi li ñuy bañ mooy ku am xaalis. Dinaa ciy jox benn exemple, parce que man nag li may wax li yëpp, yéen ñii journaliste yéen a ko bind. Dañuy jox ab nit bu dem Amérique jënd oto. Xam nga Rolls Royce, oto amul ci àdduna oto bu ko gën a cher. Am na Rolls Royce bu gën a cher avion. Nit xale buy liggéey, yéen ko bind, du baa ko bind de, jënd Rolls Royce am, indi ko Ndakaaru, fay droit de douane, dawal ko at, jaay ko. Rolls Royce du jar 10 millions de, du jar 20 millions de, du jar 50 millions de, du jar 100 millions de. Amul buy jar 100 millions, 200 millions, 300 millions, am na sax yu jar 1 milliard ci oto. Demal xool bi ren que le roi Angleterre di dawal. Alors kooku ñu ñëw, woowuñu ko, laajuñu ko, fekk mu toog, ñu ne soo fayul 200 millions kaso ngay dem. Waaw, loolu ñu ne ci turu Sénégal lañ koy defee, ci suñu tur ñun. Ñu bëgg ëllëg man ma jël sama koppar di ko ci dugal, du ma ko def. Gis nañu it société boo xam ne bi dafa ñëw wax ak état, wax ak état, waxtaan ak état, déggoo ak état, def contrat ak état. État ne ko danga may tabaxal, mu tabaxal état, société étrangère, ci lu leer nañ, mu tabax ba tabax ba pare, ay tabax yu bari. État ñëw nekk yokkaat naa ci lii, wàññi naa ci lee, def naa ci lee, defal na ci lii, ba état mook état ñuy def. Ñu yeewu suba teel, Nit ñëw, waa inspect, waa CENTIF ne contrat bi lu ñuy wax contrat léonin. Contrat bi kii def ak état la mu teg boppam ëpp na. Mais ñun ay juriste lañu. Contrat léonin su amee, tribunal ngay dem. Waa ji su joxee boppam, soo may tabaxal kër, tabaxal ma kër, nga ne ma kër gi 50 millions lay jar, ndekete kër gi 10 millions lay jar, damay dem tribunal nga delloo ma sama xaalis. Loolu am na ci, wala nga laaj ma sax. Société étrangère lu toll ni état wu Sénégal, ñu jël suñu ay fonctionnaires, ñu jël suñu ay institution, ay kàngam rek ñoo fa nekk, ay ingénieur, ay docteur, ay agrégé, ay architecte, ay mathématiciens, ñu taxaw dem di négocier, ñu ne dañ leen nax. Loolu mënee su ko nangu. Kooku ku ko def ci état da nga war a démissionner, parce que état mënu ko. Su ko defee société étrangère nag ba pare, étranger bi ñëw nga bundu xataal ko ba mu daw, loolu la ñuy def ci suñu tur. Su dee nag ñun Sénégal dañu toll foo xam ne fi sénégalais yi dootuñu jël seen koppar dugal ko banque pour liggéey, kenn ku ci nekk yaa ngi xool foo koy defee ci sa suufu njaganaay. Su dee étranger yu jógee étranger, tas ñun dañuy dabe, dañuy soxla kuy investir parce que amuñu xaalis bu ñuy investir. Étranger yi ñëw di investir, ngeen teg leen loolu, ñu agsi, dinañu toll jamono boo xam ne bi benn étranger dootu ñëw ti dugal kopparam Sénégal parce que dootuñu wóorati. Foofu lañ ci toll, te loolu yëpp ci suñu tur lañ koy defee. Loolu mooy li nga xam ne ni bi ñu wax ne mënee su la dem ba ca kanam, te loolu du ñu taxaw waxtaan ko ak réew mi ba réew mi xam ko. Lu ñuy def ci seen tur, lu ñuy wax ci seen tur, lu ñuy wax naan tey kenn ku ci nekk ci ñun mi ngi ci gutta. Mel na ni réew mi soo toog, soo tolloo ci am ab jamono nga ni ay walaakaane rek nga soxla, ku mel ni comme ñun ñii ñu amul xaalis, képp ko amas tuut nga jàpp ko. Am réew ñi amul tey ñoom ñooy xeex pour ëllëg ñu am. Dañuy ñaan ñi amul, kenn ku ci nekk ci ñoom, ci ñu amul, góorgóorlu wuti ba am, ndax ku am mooy defar, ku am mooy tabax, soo amul doo tabax. Ñu am ba pare, ñu ñaanal leen ñu yokk. Waaye suñu tolloo foo xam ne fi ñu am da nga leen di faagaagal, ñi amul ameeg lu dul seen làmmiñ, ku ci wax, ku ci ubbi sa làmmiñ nga ubbi kaabaab ga, soo bundu xataalee ñi amul, ngay topp ñi am, sa réew nu muy doxe. Loolu baax na teyit ñu waxtaane ko ak sénégalais yi ba ñu xam ko. Looloo doon sababu wax bi. Li ci des damay bàyyi suñu naataango yi, damay bàyyi Babacar Cissé mu am lu mu ci wax, su paree Abdou Dialy Kane am lu mu ci yokk moom it. Merci.
Bon, j'interviens à la suite de mes confrères pour vous dire déjà que je précise qu'il ne s'agit pas d'une conférence de presse organisée par les avocats chargés de la défense des intérêts de M.